Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakk xabala xada basa fadala fa durr wala wa nafu jaayi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen nuyoo bu baax a baax fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, di leen ñaanal jàmm te di sakku si yéen ñaan te di leen jégalu bu baax a baax. Xam naa ñaari fan yëpp defuñu vidéo, waaye du suñuy coobare bopp, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci njëriñ ñu baaxoo di ñëw ak yéen. Te lii nag ab mbokk mooy woote saa chaque jour di ko laajte, ma ne ko woon dinaa ci ñëw incha allahu rabbi. Mooy lan? Mooy ren bi ngay jàkkarloo. Man nag ren bi li ma ci jaaxal dama koo xamul ci pël. Waaw, xaw ma naan laay def ak samay mbokk alpulaar yi. Waaw, waaye daal ren bi mu ngi tudd nganji. Waaw, nganji la tudd. Yow mi ko munta ut ci àll bi itam, boo demee si ñuy jaay, boo leen ko waxee rek, incha allahu rabbi dinañ la ko jaay. Bu ko defee nga jëfandikoo ko comme niñ la koy waxee. Ci lan lay dem nag? Mooy ki nga xam ne ci boppam dafa nekk ci ab relation, mu ragal la relation bi ci boppam mu yàqu. Mooy koo xam ne dafa nekk ci yoonu nekk ak waayam, mu bëgg koo takk, muy ragal daal diggante bi ndog-ndog am ci besey bi du mun a am, mu ragal loolu. Incha allahu rabbi te ngay ut reen bi nga natt ci lu ndaw rek loo xam ne mun nga koo takk ci sa ndigg, incha allahu rabbi. Bu ko defee nga ut buub yooyu nu naan bu mu falle yi ñuy fase. Bu ko defee nga dagg ci loo mun a takk sa ndigg rek ba nga xam ne te du la gaañ, comme niñ koy defee rek, incha allahu rabbi, lu tolloog caw di. Bu ko defee boo ko daggee ba noppi rek, nga tudd ci turam ñetti yoon, fas buum bi ci digg bi, incha allah, takk ko sa ndigg. Bu soobee Yàlla, ci kattan bi Yàlla ak baaxam, sëy rek, sëy rek, incha allahu rabbi. Asa asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.